Ngook Simon Pierre Faye, en tout cas gis nañu ko ci ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, ak lépp lu nga xam ne experts yi ci wàllu wér-gu-yaram wax nañu ko, terewul ñu ngi ko bàyyi si kaso bi. Tey jii moo dal soxna bu Madiambal Diagne.
Soxna Madiambal, defe naa bi koy nattu bii di dab déjà, loolu avocat yi xamoon nañ ko et je crois savoir que yëgaloon nañ ko déjà juge bi. Ci diggante bi nag dégg nañ ci li am ci biir hôpital bi, ñu koy masaw bu baax a baax, parce que quand même am na yenn feebar yoo xam ne loolu moom wóor na ne àndut ak nekk ci biir kaso. Et je pense que avocat yi souligné nañ ko jëpp yoon. Démb gis naa ay droits de l'homme yu ci mel ni Alioune Tine ñoo xam ne réagir nañ ci ne nañu libérer soxna si parce que wérgum yaramam méngootul ak kaso, méngoowul ak kaso. Et gis nga Babacar Ba, Forum du Justiciable, ni nga xam ne également noonu la jógee défendre la même cause. Donc ça veut dire que dafay interpeller waat un peu l'humanisme des magistrats yi nga xam ne ñooy gérer yenn dossiers yi, parce que dossier boo xam ne mi ngi instruction, nga tegandi nit ki kaso en attendant ngay jéem a gëstu ay mbiram, je pense que am na ay alternatives yoo xam ne nit ñi commencé nañ ko gis, muy le bracelet électronique. Mën nga ko takkal ci tànkam, nga bàyyi ko mu ñibbi këram, am ci benn zone boo xam ne ci nga koy tënk, wala mu toog këram, wala mu toog gox boo xam ne du fa génn, wala sax nga ne ko bul génn réew mi. Loolu yëpp am na fi, saa yoo ko soxlaa mu war a mën a ñëwaat. Mais comme lii nga xam ne moom moo am ci biir dossier bi ak Madiambal Diagne, looloo tax ñu bëri ñaaw njortu ne xëy na li mu nekk bitim réew, kilifay Sénégal ne soxla ko ci wàllu yoon te moom ñëwul, ba mu jaral leen ñu yónnee France ne nañ leen ko indil. France di laam-laame, parce que gis nga dossier bi ak ni nga xam ne noonu la ko cour d'appel bu Versailles di gérer. Xëy na loolu tamit bokk na ci li nga xam ne moo waral ba xëy na wàllu yoon tamit ñoom ñu tënk njabootam fii ci biir kaso bi di xaar. Mais ak lu mënti demee, je pense que un peu d'humanisme dina ci baax. Et lii dafay rappeler waat kaawu Farba Ngom, nga xam ne juge bu yor dossier bi ci boppam newoon nañu sàkku na ab expert ngir mu xool yaramu Farba Ngom. Kooku li mu génne woon conclusion ba léegi mi ngi fi. Teewul ñu jëlaat yeneen ñetti expert ne demal ngeen, dem leen ngeen xoolal ñu Farba Ngom. Ñooñu également aboutir à la même conclusion, mais teewul ba léegi Farba génnul. Donc ça veut dire que quelque part il y a un souci boo xam ne je pense que ça interpelle les autorités aussi bien judiciaires que les autorités étatiques. Nañ ci jël ay mesures balaa musiba di am. Ñaanuñu ko Yàlla, mais def naa gënul situation bi nekkul lu rafet loo xam ne moo war a am Sénégal.
Mu situation bu tombeex yenn ci ay militantes yu nga xam ne ñooy xeex ak yelleefu jigéen di gis ne kon di en tout cas discrimination am na buñ sukkandikoo ci article 111 ak nag 196 ak 277 bu code de la famille. Ñooñu moo di waa réseau Jigéen Sénégal. Taxawal nañu benn comité préparatoire jëm ci assises yi mag yi nga xam ne dañ ko bëgg a woote ci réew mi. Ñu def taxaw seetlu ci soxna yeex xale yu jigéen yi, seen ak seen yelleef nees koy doolalee. Ndeye Khady Diouf, Abdou Malick Thioune.
Ni ñuy matale ak yelleefu soxna yeeg xale yu jigéen ñi ci Sénégal sooxe na, muy lu réseau Jigéen di ñaawlu, waral mu taxawal ab comité buy waajal penco yu yaatu yi mu dëtmal ci àq ak yelleefu soxna yi ak xale yu jigéen ñi ci Sénégal.
Ak yelleefu jigéen ak métital yi ñuy teg ci jigéen, nit ñi dañ koy gis, góor ñi dañ koy gis, jigéen ñi dañ koy gis. Donc comme góor ñi dañ koy, jigéen ñi dañ koy gis, te képp kuy organisation di xeex ak yelleefu doomu aadama, da nga am obligation nga jug jël position par rapport ak violence yi nga xam ne moom la ñuy def jigéen ñi. Lan moo tax on peut pas travailler ensemble? Est-ce que organisation yi, lan moo tax tey mënuñu jël ay position publique, politique sur les droits des femmes?
Naam, ay tëralin yu bari am na ci wàllu yoon, am na ci ay ponk yoo xam day salfaañi àq ak yelleefu jigéen ñi.
Muy article 111 bi nga xam ne ci wàllu sëy lay ñëw. Ñu am article 196 bi nga xam ne dafay wax ne xale bu judduwul ci sëy mënul wëri baayam. Ñu ñëwaat ci article bi nga xam ne moom la ñuy wax 277 buy wax ci puissance paternelle, te tey gis nañ ne jafe-jafe bi mooy jëmmal article boobu ba jigéen bi ak mën ci gis boppam. Donc yooyu yëpp nekk ay dispositions yoo xam ne tey war nañ ko càmbaraat.
Lay doon liggéeyub comité préparatoire bi jëm ci assise nationale yooyee dina doon joxoñ lépp loo xam ne ni doxalin la gu leen ni beddi, tënk ay réforme yu am solo jëmale ci àq ak yelleefu jigéen ñi, ba noppi fexe ba kilifa yi mën a wàccoo ak seen àq ak yelleef.
Ñu waxtaanee laata boobu sax damay libéré sama gars yi. Ah bon week-end, Thierno Diop, Thierno.
Waaw, ñu ngi dem, ñu demaale ak fàttali le président Bassirou Diomaye Faye ci conseil des ministres bi Pierre moo doon wax. Fa la doon waxee nañ préparer projet de décret pour appel à candidature. Appel à candidature, bu ñu ko fàtte de, mooy xoolu yëf yi. Foofu lañ commencé woon.
Très bien, moom lañ Noonu lañ def, OFNAC bi noonu lañ def.
équipe bu OFNAC bi moom lañ leen fale. OFNAC noonu lañ leen fale.
Yàgg na.
Ay OFNAC dafa am ay convention yoo xam ne dañu ko ratifié. Ay depuis ay Mérida.
Yooyu rien à voir.
Non, ça n'a rien à voir.
Bi nga xam ne yenn direction.
Ça n'a rien à voir. Au contraire, loo kii bi UEMOA, disposition yi UEMOA jël en 2009. Yaa may dégg que ñu transposé ko en 2012. Dafa ne pour les fonctions yoo xam ne dafa am incidence financière yu mag. Yaa may dégg, foofu dañu war a appel à candidature.
Très bien.
Xam nga kon ay Ngagne Demba Touré ak xeet yi nii du fi ñu nekk nii, du seen place.
Seen place.
Voilà, mais loolu ce sont des transpositions facultatives.
Dinañ ci gën a bàyyi xel.
C'est pas obligatoire.
Très bien. Simon Pierre Faye, bon week-end.
Waaw, ba altine ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah.
Nga nuyul ma Tëngéej.
Jërëjëf waaye dinañ ko dégg yow it ak waa Peku Séeréer. Ay bés la ñu jagleel ko waaye laago yi ñu ngi nekk ci wàccaay li def nañu taxaw seetlu ci jëm ci ak yelleefu waay laago yi. Président bu Fédération sénégalaise des personnes handicapées mi ngi sàkku ci autorités yi ñu convoqué benn conseil interministériel wala présidentiel jëm ci seen ak seen yelleef. Moussa Thiaré lay wuyoo ay kàddoom, ñu teewlu ko Xanday Khady Thiam Tall.
Dina baax li jëm ci loi d'orientation sociale aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen boo xam ne aussi jàpp nañ ni lu am solo la mooy article 29 te muy wax ci xëyu ndaw ñi. Xam comme ni ngeen ko xamee, ndawu laago yi dañuy def ay coono yu bëri bala ngay jot ci sa diplôme. Kon boo ko jotee, jaadu na ñu bàyyi xel ci yu gën a yombal sa nekkin ak sa utum liggéey. Pour jeexal, wax nañ ci affaire naka la ñuy def ba nag fexe ba fédération bi nga xam ne mooy waxal mbooy laago yi di leen teewal ci bërëb yi, ñu mën a renforcer aussi capacité ak ay démembrement. Waaye daal fàttali rek ne mbiru laago mbiru ñëpp la, du mbiru woy laago yi kese. Moo tax société bi yëpp la ñuy invité ci 3 décembre bi ñu ñëw bokk ak ñun xew boobu. Waaye itam continuer ci dund bi di fàttali rek ne kenn ku nekk fa nga ne, benn acte bu simple boo ko defee mu jëm ci wàllu inclusion mooy changer sa regard ci woy laago bi rek, commencé ngaa def inclusion.
Bëccëg bi ñu jagleel daara yi muy journée des daara, daanaka démb lañ ko waroon jëmmal. Ministre bi ñu dénk wàllum njàng mi daal di jël décision dañu koy dàq di ba jëmmi jamono. Loolee nag moo metti lool Fédération nationale des associations d'écoles coraniques du Sénégal, tax ñu woo taskatu xibaar ngir becc seen jàmbat. Mu nekkoon ci kanam mu Ajaratu Aïcha Ñing Habib Dia.
Yaa ngi tàmbali yolom, du ma tas na de, waaye yolom la trop. Te jàppoon nañ ne ñoom kat bu ñëwee lu ñu fekk ci lu daara moom dañ koy yokk, waaye duñ ko wàññi. Sëriñ daara duñ ko nangu de, sëriñ daara duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bu ko defee am nañ ci bu baax a baax njàqare, ndax li muy wane mooy ab jéego dellu gannaaw la boo xam ne buñ taxawut beneen jéego dellu gannaaw la ci topp. Dañoo bëgg na muy am fi.
Kuréel gi ëmb daara yi ci Sénégal taxaw nañ temm ngir mën a saafara jafe-jafe yi daara yi di jànkoonteel.
Mu ngoog Ajaratu Aïcha Ñing. Guinée Bissau, xam ngeen ne kon seen président bi di ba woon di Umbalo mi ngi fii ci Sénégal, diwaanu Ndakaaru. Xam ngeen ne coup d'état ba fa am moom moo sabab dañu ko jàppoon moom ak yeneen ci ay naataangoom. Moom nag Sénégal ak taxawaay bi mu am ci CEDEAO mu jël nangu dalal ko fii ci réew mi moom Umaro Sissoco Embalo. Ñu doxantu nag ci mbedd mi seeti suñuy mbokki guinéen yi nga xam ne ñoo fi nekk. La ñu gis moo di ñaawlu nañu coup d'état ba nga xam ne moom moo fa, waaye diggante Sénégal ak Guinée nag daanaka nee nañu benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tidiane Diallo, Mouhamed Diaw.
Waa communauté bissau guinéenne ñu fekk fale ca Grand Yoff, ñoom ñépp ñu ngi dénoncé coup d'état bu am contre le président Umaro Sissoco Embalo.
Rafetluwuma ko, maa ngi koy ñaawlu lool. Militaires yi di nangu dëkk bi, rafetluwuma ko.
Non, mais loolu nekkul yoon, parce que moo di ne àdduna loo ci gis dañuy waxtaan. Ñoom bu fekkee ne am na lu leen metti, nañu toog waxtaan moo gën. Guinée loolu bokk na li ko arrière loo.
Guinée mënu stable, kenn xamul lan mooy problème bi. 99 c'était comme ça, ñu ñëwaat ren ñu dolliwaat ko, mais j'espère que mënoon nañ xaar ku gagné mu toog.
Ñii ay borom njaboot lañu, ñu ngi woo CEDEAO ak gouvernement bu Sénégal ñu fexe organiser waat ay élections yu bees.
Lu ma bëgg mooy nit ñi demaat élection, ñu xoolaat kan moo gagné, ñu jox ko dëkk bi. Guinée moom yàgg nañu, Amérique gomi sax wéy na ko, toujours ci ay tolof tolof rek la ñu nekk.
Ñu tëggaat élection, ñu xam ku gagné mu toog. Guinée nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, ndax heure bi nekk ñu ci jàmm. Élèves yaa ngi bëgg jàng, mënuñu jàng, kenn mënul dem, kenn mënul génn, kenn mënul dugg.
Suñu sukkandikoo ci suñuy interlocuteur, ñu ngi ñu xamal fale ca Guinée Bissau fu ñu toll ni frontière yi yëpp la ñu tëj, école yi tamit naka noonu.
Jaajëf Tidiane Diallo, yegg nañ ci cëppaandaw gi, jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Suba Teel, Yacine Seck ak équipe am lay doon. Buñ ci noppee di ngeen am bon week-end, Jeanne, la très belle Jeanne, moom it ak équipe am. Ci Zik FM 89.7 di ngeen am Alima Ndione di jéem moo numéro 10 ci Zik Feeling, en tout cas version week-end.
Pàcc bu mujj bi lii yéene kaay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci buddooy kenn dal ak jàmm ma leen koy ñaan.
Dikkati naa. État bu Sénégal day lépp loo xam ne dal na soxna su Madiambal Diagne lii di Mabintou Diaby. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas ña ngay xam le loxoom du ca jóg. Yéen kaay bi naan maan tension moom.